Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, daal di leen ziar fépp waa di toll ci àdduna bi rek, ku ci nekk fekk na nga fa toog, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla daal di nangu suñu koor, daal di defal jàmm ci réew mi. Tey nag ñoo ngi nii ak yaayu bébé Eva. Su ko defee rek dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo. Maman, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di sant, di gërëm képp ku fi ñëw rek. Maa ngi lay sant di la gërëm, te xam ne nag sama doom ji dama sigil, te sama doom ji dama sagal, ndax lekkul dara bàyyi ma, te loo ne lii mu ne sama yaay, te Yàlla xam na ne jooyu ma dara. Barki Seydina Muhammad, Yàlla moo tax may wax, jooyu ma dara, te it nammu ma dara it, ndax lu mu am rek bokk na koog man, te lu mu am mu daw mu wut ñëwee man la koy jox. Kon dama koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla may ko lu kawe njortam. Moom moo xam lu mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko suñu borom defal ak mboolem jullit.
Tey di deuxième édition bi nga xamante ne defoon na ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Lan nga koy wax?
Lu dul mu ku ko wax mu gën a góorgóorlu rek, ndax lii mu xalaat nii di ko def lu rafet la, te kenn xalaatalu ko, moo dem ba xalaatal ko boppam di ko def. Kon dañ koy ñaanal mu gudd fan ak wér, chaque année Yàlla may ko, yombalal ko lu mu ci def. Waaw, loolu rek laa ci amoon lu ma ciy wax.
Coow li nga xam ne bari na fan yi ci moom, ku nekk naan am bébé Eva, am bébé Eva. Gis nga vidéo bi nga xam ne daf ko daal di génn, daal di wax ne sama yaay mooma woo téléphone ne naa wax parce que trop c'est trop. Lan moo tax nga wax loo ko pour mu leeral wala lan moo xew?
Kon coow am na? Man yëguma coow sax.
Mooy moom Awa Ama seen coow.
Non, yëguma coow sax.
Mais moom nee na sama yaay moo ne naa wax.
Waaw.
Jot na pour mu wax, waaw.
Waaw, waaye loolu ñiy ànd ñooy jote rek. Moom sama doom la, Awa Ama sama doom la, ndax sa doom moo lay indi sa doomu morom. Ndax man yéen ñëpp jàpp naa leen te duma leen bàyyi, te barki Seydina Muhammad, lépp lu ma ko yéene te yéene wu ma leen ko, Yàlla bu mu egsi ci yéen. Ndax doom, sa doom moo lay indi sa doomu morom. Kon moom moo tax ba ma xam Awa Ama, xam keneen ak keneen. Kon ñoom ñëpp ay doom lañu. Kon bu lii amee, erreur la rek, xëy na lu mënu woon a ñàkk mu am. Kon dañ koy rafetal rek, àdduna amul solo.
Ayca yaa booy, ñu ngi leen nuyu. Yaay, su demee ba sa doom bébé Eva nee nga léegi yow yaa ko wax loo bi muy wax mu ne Awa Ama, sama digganteeg yow tool coolee tool na foo xam ne woo nga sama yaay wax ko loo xam ne sama yaay dafa xëm. Yaay, mën nga ñu indiwaatal ay leeral ci loolu mbir yi di ko indiwoon?
Non, loolu ba léegi dafa réer rek. Loolu moom, xam nga li passé moom passé na, te sulli ay wax day indi beneen débat daal. Xëy na moom bu ma demee ba wax loo ko, xëy na ëpp na, tuuru na ak sos yeeg wax yeeg yaa ma gën a xam, te loolu lépp am na. Li mu wax Dañoo jege yoo, waaw.
Xam nga yaay ak doom tamit dañoo jege. Voilà, ndax dañu naan soo laalee doom ji rek bu jiitu yaay ji, comme ni ko nit ñi di waxee, comme que amaguñu doom, dafay daal di yëngatu.
Waaw, loolu la rek. Coow li daal, wax dëgg Yàlla daal, bëgguma cee wax daal.
Ayca.
Yaay booy, am na solo aussi tey jii nga leeral internet yi nga xam ne ñoom lay seetaan ak njureel dafa fort. Nit ñi xam nañ nan la doom saxee ci ndey di ko jur. Yow, bu fekkoon ne am na lu la métti ci li nga xam ne teg nañ ko ci sa doom, lan la?
Critique yi.
Waaw, waaye dara, xam nga wax ju bon dañ ne dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Wax moom bu xasee ba génn, ku ne danga koy waxee lu la neexee rek, waaye moom na xam boppam, Yàlla xam ko, man mi ko jurit ma xam ko. Barki Seydina Muhammad, sama yaay dafa génn àdduna, sama yaay daa génn àdduna, waaye danaa ma sa doom ji ku ko gis di nga ko téye, te sa doom ji doxul ci daraay caaxaan. Ma rafetal kàddu bi, maanaam kii bu doon foo ba léegi yàqu na boppam bu yàgg, waaye aw ba musul dox ci caaxaanu foo. Te aw ba ci lu mu nekk dama koy xam. Barki Seydina Muhammad, ci lu mu nekk dama koy xam, te lu muy defit daf may tiitaroo. Lu muy def dina ma yaay lii laa bëgg a def, te lii moo xew, moo taxit lu am du ma bett, ndax day fekk ma xam ko. Musul dugg ci lu ma yëgul, barki Seydina Muhammad.
Mais li ñuy wax ci moom ne moom du fanaan sa kër, du fanaan kër ndeyam, ci àll ba lay fanaan. Ay góor lay fréquenté.
Waaw.
Ndax loolu da koy dëggal waaw wala
Du ma ko dëggal, ndax xam nga lan moo tax du ma ko dëggal? Même ba loolu amee ba ma ne ko ñibbisil nga ñëw toog sama wet, dane ma su ma nekkoon sa ginnaaw te bëgg a bon damay bon. Kon su ma nekkee fee it, man xam naa li ma bàyyi sama ginnaaw. Te déggoo li ma la wax ne dama ne la sama yaay dafa génn àdduna, waaye bu fi nekkoon boobu lay gën a leer. Danaa ma sa doom bi doxul ci daraay caaxaan, Te loolu damaa yàgg dégg ay doomu aadama di ko wax, mën naa fanaan ak 100 góor ci benn néeg, waaye kenn du ko jege wala kenn du ko laal. Ndax fulla ak fayda, man bu nekkoon sama ginnaaw sax nag te war a bon, day bon.
Mama, am sa doom.
Boo gisee tamit mu génn du cadre bon de, te ba muy génn ñi ñëpp daf ñoo tàggu, képp kuy ndeyam nee na ma damay wuti néeg. Xëy na dëkk, waaw, dëkkuwaay bee xat. Sama yaay bàyyil ñu ko fi nag, dañ koy sant di ko gërëm fi mu nekk, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ndax li dawal nañu ba wutal ñu kër ñu ne ci, nekkuñu ci luwaas, bu baaxee bu bone yëpp ñoo ko moom. Te nee nañ xaw ma tepp tepp moo gën yuréet. Loo gis ci àdduna bu waree jeex rek day jeex. Yaa ngi dégg, te moom taxaw na taxawaay boo xamante ne li tax tey muy jënd ay xaru tabaski, di jënd ay ceeb, di jënd duulin, bu ëllëgee dina jënd kër dugal ma ci.
Mais sa relation ak Awa, sa relation tey boo ko doon expliqué ni yow ak Awa nan la demee yéen ñaar seen relation?
Maag Awa.
Waaw.
Ci
seen relation en tant que yaay ak doom.
Ak doom.
Ngeen réeroo ci dara?
Waaw.
Parce que la fois passée bu mu génnee mi ngi wax ni que ni sama yaay sax dañ ko appel, am na appel yu ñu ko woo dafa xam.
Waaw.
Kon am na diggante bi nekk ci yéen. Tey boo ñu wax sa relation ak moom lan la ñuy wax?
Xanaa mu gën a góorgóorlu rek laa ko mën a wax, mu gën a góorgóorlu te xam ne tamit wax dëgg Yàlla ci lu mu ne mooy li ma leen waxoon rek, ci lu mu nekk rek xam naa ko, ci lu mu nekk xam naa ko. Barke Muhammad Rasulullah, lu mu bëgg a def dina ne ma yaay lii laa bëgg a def wala lii moo am. Moo tax lu coow lu muy rëy rëy lu am du ma bett, ndax day fekkoon ma yëg ko. Barke Seydina Muhammad, ci lu mu ne dama koy xam.
Ay booy, li ngay wax ni ñoo ngi sentir ne émotion mu ngi feeñ ci sa kanam. Lan moo la métti ci coow li?
Ah, loolu daal bëgguma wax dëgg Yàlla, bëgguma cee wax.
Maman, am doom ni mu neexee tey ji, am doom ni mu neexee, nga gis sa doom nekk ci réseau yi, du ñàkk ne yaa ngi gis yenn ay commentaire wala ñenn ñi nga xam ne ñu ngi jël lu bon di ko teg ci deram. Tey ji bu amee benn message boo xam ne yaa ngi koy lancé rek pour ñu jeexale foofu jotaay bi.
Waaw, waaye xam nga ci biir wax dama ne leen wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Xam nga bëgg a yàq nit ki nii, nit ki nii la mel, nii la mel, waaye moom na xam boppam, ay nit ay mbokkam xam ko. Loolu kese la.
Lan ngay digal Awa Ba soo ko doon digal tey?
Su ma koy digal lu dul mu gën a góorgóorlu daal, ci la nekk, waaye na gën a góorgóorlu.
D'accord.
Na gën a góorgóorlu daal, xam fu muy teg tànkam, te ci loolu la nekk sax nag, waaye na gën a góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla.
Mais maman di leen tëjee lii da nga koy may rek parce que tamit jigéen la. Te tey mu jël initiative di def ay ndogu comme nii. Tey am na ci ñoo xamante ne ñoo ko ëppale, tey am na ci ñoo xamante ne ñoo ko rawee fépp. Tey mu am xel bi ci jigéen, tey lan nga koy wax ci loolu par rapport ak ñi nga xamante ne ay moroomam lañ te tamit nekk ci lancé bi nga xamante ne moom la nekk?
Dégguma.
Maanaam tey moom jigéen la.
Waaw.
Xale la. Am na ci ñoo xamante ne ñoo ko ëppalee dooley poos.
Waaw.
Xaalis ak yu demee noonu. Moom tey mu am loo xamante as tuut la. Jël ñàkkam boobu di ko séddale ñi nga xam ne ñoom la ay ñi nekk ci tali bi comme ñu am tardé nañu ndogu. Tey lan ngay wax ci loolu?
Aw ba lii da koo doonu, Awa Ba lii da koo doon, ndax nag wax dëgg Yàlla da koo doon, ndax man mi di ndeyam su ma tegoon kilo ceeb sax dama koy partagé bokk ko doomu aadama yëpp. Te papaam Yàlla xam na ne lu mu am mën na koo jox doomu aadama toog. Papaam mën na yor million léegi taal ko léegi dellu di la ñaan 100 francs jënd cigarette. Defe naa loolu baax a ko waral. Aw ba ni mu mel nii da koo doon, waaw.
Jërëjëf.
Lan moo la gën a neex ci Awa Ba ci dund bi nga dund ak moom?
Li ma gën a neex ci Awa Ba, kooku xam na boppam, man xam naa ko, Yàlla xam na ko. Nit nag moom mënoo ne ci àdduna nga ne kenn du la wax, ndax yonent bi moo ñu moo ñu moo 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 tax ñu sàkk ñu te dañ koy waxal. Kon doomu aadama mënoo ne ci àdduna ne kenn du la waxal.
Yaay, balaa ñuy jeexal, bi coow li amee dégg nañ ñu ne Awa am na benn instant dangaa dugoo woon ak moom, da nga koo géddoon. Awa sax moom moo ko wax, ndax loolu lu amoon la?
Gedd Awa Ba dama
Da nga koo mere woon ba dogoog moom?
Non, mere, non, mere wu ma ko. Non, mere wu ma ko, ndax yaay mënta mere doom. Doom day metti rek, waaye yaay mënta dem sans doomam. Te tamit wax dëgg Yàlla duma ko mere, waaye nag bu ma su nekkee jigéen am luñ ma nettali ci moom, loolu ku mu doonoon yaay ju ne rek day am lu loo xam ne da lay réer. Ba ma demee nag ba moom moo gindi yow, boo xamul ci lu ma ne, man xam naa ci li ma ne. Ma xam ne nag ci lu mu nekk rek.
May ko jot na nag Awa Ba mu am borom kër. Xam naa toll na ci te mu ngi ci diggante sëy. Lan nga koy digal ak aussi tamit ñan ngay woolu pour ñu ñëw indi may bu njëkk sax?
Waaw, ku Yàlla dogal rek, loolu ku Yàlla tudd rek. Awa Ba dafee toog rek, toogu fi pour kenn, ku ko Yàlla boole rek moo xam ne koo koy wërsëgam.
Jërëjëf maman.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu People et sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.